حمدي وشكري لمن
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne diirub bi nu jàppee Sarsara ba léegi ñu ngi ñuy topp ci suñuy plateforme muy As-Samadiyya TV, Al Khadimiya TV, Guédé TV ak Khombole Link TV ak mboolem mbokk yi nga xam ne ànd nañ ak ñoom di leen wan lépp loo xamante ni mooy xew-xew yi xew ci Sarsara ci waajtaay wi, rawatina ba nu jógee fële nga xamante ne mooy Ndakaaru ca départ ba, jaar ci ay warab yu wuute, fu mel ni Pikine Croix Rouge, waaye fu mel ni Ngunjaan ak fu mel ni Touba Mahrousa. Mbokk yi, xam ngeen ne bañ fa déparé, Serigne Bilal Sidibé teertunu teertu bu am solo, ñu àndandoo ñun kuréel yëpp. Xam ngeen ni fa lañ fanaan ginnaaw boo xam ne wisit nañ bureau bi Sëñ Tuubaa julli woon ñaar rakkaam ya. Waaye mbokk yi, yemunu ci ñëw fanaan si daara Mafatihul Bichri ci njiitul Serigne Bilal Sidibé. Ba nu fa jógee nag la ñu xëy dugg Rosso Sénégal, daal di jéggi nag dugg Ardu Salihina. Booba ba léegi, mbokk yi, xam ngeen ne ñu ngi ànd ak yéen ci liggéey bu tedd bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey, muy Ila Sarsara. Mbokk yi, muy liggéey boo xam ni liggéey bu ama am solo la. Tey jii nag di yoor yoor gi, ñu fas yéene ànd noonu ngeen koy gisee ci ay góor ak ay jigéen, ñu fas yéene tudd baatab sunu borom bi, mooy xasida gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa fii la ko tëggee, mooy hamdi wa sukri liman kulli bihi saara lahu ridan duuna soxtin inda Sarsara. Ñu fas yéene koo jàng mel ni koy armal, àndandoo fas yéene dem ca fee nga xam ne mooy néegub Yàlla ba. Buñ fa jógee dem fële nga xam ne mooy teen bi nga xam ne Serigne Touba foofa la doon roote ca siyaan yooya. Waaye buñ fa jógee dem fi nga xamante ni fa la Serigne bi jotoon wirdul waxuus bi waasitati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Loola di liggéey boo xam ne liggéey bu ama am solo la. Mbokk yi, dëkk bii di Sarsara mooy fi Serigne Touba gën a yàgg ci gànnaar, waaye doy na sëkk rek fii ci Sarsara mooy barab bi nga xam ne fi la Serigne Touba jote wirdul maxuus bi waasitati Rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye mbokk yi, xam ngeen ni dëkk bu tedd bii di gànnaar fii la Serigne Touba bindee xasida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina. Waaye xam nga ni Serigne Touba ñaan googu mu ñaan wax ni mboolem loo xamante ne suñu borom digal na ko sunu borom jox na ko ko ci fii ci gànnaar. Ajran kabiran wa sawaaba wa jasa wal waadu li fii ramadaana najasa. Muy liggéey bu tedd, di liggéey bu am solo, di liggéey boo xam ne mbokk yi kenn ku nekk war na koo bàyyi xel ci tawféex ji nga xam ne sëriñ bi defal nañu ko. Sëñ Ibrahima, mu mel ni ren Yàlla dogal na ñoo àndandoo liggéey bi, muy liggéey bu am solo. Daayira bii nga xamante ne mooy fédération Cheikhul Khadim, ñu dénk la communication bi. Ana yan kàddu nga ni andil ginnaaw bu ñu agsee ci yor-yor gi nga xamante ni moo yor-yor Sarsara, ñu fas yéene départ ci jamono bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla di julli si Yonent bi, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi ak mboolem njabootul Cheikhul Khadim bi, di ko ñaanal sëñ Sidi Gànnaar mi ñu fekk fi, di am mbégte di kontaan si fekke gi ñu ko fekkewaat ren, di jottali ay kàddu ndigal yoo xam te ne mu ngi jóge sëñ Sidi jaar si sëñ Ma Diop, kaddu cant, kaddu mbégte si ni nga xam ne mbooloo mi teewee nañ ko tey si màggal gi, ànd ko moom si màggalu Sarsara bi, di ñaan sunu borom lépp loo xamante ne nii amee nañ ko si màggal gi, sunu borom nangul ñu ko. Ñu ngi am mbégte lool fas yéene jóge fii nag dem si jàkka ji siyaare, dem si bërëb bu tedd bële siyaare fa. Bu ko defee bu ñu yegsee daal di waajal cérémonie officielle bi nga xam ne moo ngi am fii si njiitalu Serigne Sidi Mbacke ak délégation bi an bi nga xam ne sëñ Mountakha ñoom la yebal si bis bi tey. Bu ñu fa jógee nag doogay delluwaat fële di Nouakchott si musée ba pour faire def fermeture bi nga xam ne moom la ñu war a amal tey si palais fële maison des jeunes bi nga xam ne ren foofu lañ koy amalee, ndax palais du congrès lañ ko daan amalee, waaye ren nag foofu lañ koy amalee ndax gouvernement bi dafa am ay yitte yu mu amal si palais du congrès bi ba ren mënuñu ko faa defal. Kon nag ñoo ngi koy waajalee foofu tey, xaar mbooloo mi yëpp ñu fekk ñu fa incha allahu rabbi.
Ina allazina ila Sarsara qad qasadu ziyarati farahu daarayni aw zara. Inna allazina ila Sarsara qad qasadu ziyarati farahu daarayni aw zara. Inna allazina ila Sarsara qad qasadu ziyarati farahu daarayni aw zara. Inna allazina ila Sarsara qad qasadu ziyarati farahu daarayni aw zara. Inna allazina ila Sarsara qad qasadu ziyarati farahu daarayni aw zara. Inna allazina ila Sarsara qad qasadu ziyarati farahu daarayni aw zara. Inna allazina ila Sarsara qad qasadu ziyarati farahu daarayni aw zara. Inna allazina ila Sarsara.
Ila Sarsara.
Qad qasadu ziyarati.
Farahu.
Daarayni.
Daarayni.
Aw zara.
Aw zara.
Inna allazina.
Inna allazina.
Ila Sarsara.
Ila Sarsara.
Qad qasadu.
Qad qasadu.
Ziyarati.
Ziyarati.
Farahu.
Farahu.
Daarayni.
Daarayni.
Aw zara.
Aw zara.
Inna allazina.
Inna allazina.
Ila Sarsara.
Ila Sarsara.
Qad qasadu.
Qad qasadu.
Ziyarati.
Ziyarati.
Farahu.
Farahu.
Daarayni.
Daarayni.
Aw zara.
Aw zara.
Inna allazina.
Inna allazina.
Ila Sarsara.
Ila Sarsara.
Qad qasadu.
Qad qasadu.
Ziyarati. Inna allazina.
Inna allazina.
Ila Sarsara.
Ila Sarsara.
Qad qasadu.
Qad qasadu.
Ziyarati.
Ziyarati.
Farahu.
Farahu.
Daarayni.
Daarayni.
Aw zara.
Aw zara.
Inna allazina. Ila Sarsara. Qad qasadu. Farahu. Daarayni. Aw zara.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. سدد لساني نوير جناني سفي الأماني وشد براي. Barke Borom Tuuba. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi fi teew ci barab bu màgg bii ñu nekk muy Sarsara, ñi ngi yëkkati kàdduy nuyoo, kàdduy nuyoo yi nga xam ne yonent bi alayhi salaam moom la ñu tànnal, muy baatu asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di leen ziyaara bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi xalifatu xam di taifatil muridiya Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, di ci toftal Serigne Amdi Khady Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, di ziyaare ak a ñaanal mbooleem kilifa yi, waaye di beral nuyoo ak ziyaar suñu sang bu tedd bu baax bii ñu fekk si tey fii ci Ardo Salihin, muy a Cheikh Sidi Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada al Mujahidul Akbar. Di ko ziyaare bu baax a baax, di ziyaare tamit waa daaira Bana El Baax yi bii ñu fekk fii ci barab bi ci njiital Serigne Moustapha Dieye, Ak mbooleem ñu ko àndal, ñu yëkkati ay kaddu yoo xamante ne Serigne Bassirou Amar moo fi waroon a taxaw yëkkati ko, waaye Yàlla dogal liggéey bii ñu ànd muy kuréelu Sarsara yaatal liggéeyu Serigne Touba, sëñ Bassirou Amar nekk jëwriñ ji ci ndigalul Serigne Sidi moom Cheikh Mouhamadul Mourtada. Ñun ñii ñu sarse wu lépp lu jëm ci wàllu communication pour dalal xelu mbokki taalibe yépp. Sëñ Bassirou Amar ñëw na, mi ngi Maata Mulaana, dañoo fanaan Nouakchott. Sëriñ bi boole woon ko ak délégation bi Cheikh Mouhamadul Mountakha yable, mu ànd ak ñoom, te ñoom ay kilifa lañ, bëri ay barabu jaaruwaay. Ñu xam ne naaj bi xaw naa tàng. Tedd bii ñoom ñu am ci jaayante ak pas-pas ak dogu gu mat sëkk, ndax ku nekk xam na ne ñun ñu jóge biig Nouakchott rek ñëw fii, balaa ñu ñëw jànkonte nañ ak ay coono. Ñoom ñi nga xamante ne nag 2 weer 3 yu nekk danañ dajale ay addiya, xool lu mu doy ci matériel ñu jënd ko ñëw nekk fi. Te bu ñu fi nekkee, bu ñuy sombi di lekk sax, ñoom góor ñi ñoo koy defal seen bopp ba taxawu liggéeyu sëriñ bii ba mu agsi fii mu agsi. Ñooñu képp ku di ab jullit, képp kuy ab murit, amel na leen cant, amel na leen gërëm, waaye it amel na leen jaajëfal ak ñaanal leen ba liggéey bii ñu tàmbali suñu borom may leen ñu àggale ko ak seen sago, ba jébbal caabi yi Serigne Sidi Mbàkke, Serigne Sidi jébbal ko Cheikh Mouhamadul Mountakha, mu ñëw ubbil ko boppam te ànd ak fekke ak tal. Serigne Moustapha Dieye, Serigne Bassirou Amar nee na mi ngi am mbégte ak kontaan bu baax a baax ak dogu ci ànd ak yow liggéeyu Sëñ Touba bii, ndax barab bii kat ba Serigne Modou Mamoun defee pose première pierre ba fekkee nañu ko, ba jumaa ji toxoo ca pàkk bañ ko njëkkoon a def ba pàkk bii mu mujjee tey fekkee nañu ko, la ca xew lépp fekkee nañu ko. Kon luñ ciy wax rek lu ñu leer lay doon, waaye boobu ba léegi it gis nañ taxawaay bi nga ci am ak pas-pas bi ak dogu gi te mësta soppeeku benn yoon. Kon Serigne Bassirou Amar nee na pas-pas boobu nga am ak dogu gi ak taxawaay bi moom la fas yéenee ànd ak yow liggéeyu Sëñ Touba bi ba baa ñuy jébbale caabi yi moo ku mu am ak ku mu àndal. Kon ndigal li mu jox mooy, ndigal li mu ñu jox mooy ginnaaw bi ñu teewee fii ci barab bi, ñaan sëriñ bi, ñaan suñu borom subhaanahu wa taala ci barkeb sëriñ bi mu fajal ñu suñuy aajo te nangul ñu mbooleem yéene ju ñu am ba jógee Sénégal ñëw fii ngir tàbbisi ci bayit boobu: inna la siina ilaa Sarsara xad xasadoo ziyaarati faaraqu daarayni aw zaara. Ginnaaw loolu yëpp buñ ko defee ba noppi, lam ca toftalu mooy buñ dajee fii nañu lamb ci suñu poos suñu kem kattan addiya, dajale ko jox ko waa Banaa El Baaqi fii ci barab bi, ñu wéyale ko liggéey bi. Kon sëñ Moustapha Dieye, loolu moo doonoon kàddu yi nga xam ne moom la ñu sëñ Bassirou Amar yabal ngir ñu matale ko. Suñ ci noppee nag, ñun ñëpp nañ xam ne nañ ànd ak dal ba génn barab bi dem ca fee nga xam ne fa la sëriñ bi jote al wirdu maaxuus. Balaa ñuy jóge foofu xaj na délégation sëriñ bi dana agsi, ñu jubal fa nga xamante ne fa la ñuy defee cérémonie officielle bi. Kon sëñ Moustapha Dieye, bu dee am na kàddu yoo ci yëkkati.
Yéen mbooloo mi ànd ak sëriñ Bassirou Amar jóge ba Ndakaaru, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax a baax a baax. Ginnaaw bi ñu ko ñaanalee kilifa yi, ñu ko suñ kilifa gi waxee rek, ginnaaw bi ñu ñaanalee sëriñ Muntaxa mu yàgg fi ca wér, ñaanale xalifa Baye Fall noonu kasalik. Yéen ñi ànd ak sëriñ Bassirou Amar, kaddu yi xëy na mënta gudd ndax fi ñu fekk la, waaye na nga xam ni daayira waa Banaa Baax yi ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Li ngeen ñuy jox it bu ci dugg suñu loxo rek ak seen jumaa ji, ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal ngeen gën ko mën a taxaw bu baax a baax, ndax it nag wax dëgg Yàlla yàgg ngeen ñoo fekk fii, fekk ngeen ñu fi même liggéeyu du màggal. Kon nag loolu kawe la, ñu ngi leen di ñaanal ngeen gën a am kattan bu baax a baax a baax, te di leen yëgal ni daal daayira bi ñun ñii fi taxaw daal nii doog lañ koy doxale, lépp lu dugg suñu loxo la dugg na ci jumaa ji. Kon nag ñu ngi leen ñaanal bu baax a baax a baax, yéen ñëpp sama borom dafa leen xiiwal. Kàddu yi dañoo xaw a bett moo tax, waaye daal cant ak ngërëm dong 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 la. Ñëpp ànd ak sëriñ Bassirou Amar ñëpp ñu ngi leen ñaanal xiiwal ñoom ñëpp, di leen sant di leen gërëm, te di leen xamal ni xam leen leen bu yàgg lu jiitu lii. Kon nag ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
حمدي وشكري لمن
Wa sukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna suxtin inda sarsara lahu thanaa'i wa ridwani bila saxatin musqaadali min bani daymaana ansaara inna alladina ila sarsara xat xasadu siyaarati faaraxu daarin aw saara. Mbokk yi, ba tey ñu ngi ci ziar Sarsara bu am solo bi. Abaara mukramatan boobu Sëñ Tuubaa di wax nag mooy siyaan yu tedd yi nga xam ni daan na ci jële am ndox di ci jàpp ngir mën a jaamu ji Yàlla. Foofee nag, mbokk yi, moo doon ab teen tey. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, bu nu ñëwee fii ci Sarsara, àndandoo seeni mbooloo ñëw di amal li nga xam ne mooy seeni muy lu am solo. Ni ngeen ko gisee ci ginnaaw, mbokk yi, ni ñu demee ca fa sun Sëñ Tuubaa doon jaamoo Yàlla, noonu la ñuy demee ci fee ma jotoon wirdul maxuus, waaye noonu la ñuy demee ci teen bi. Kon nag sama cameraman, noonu ngeen ko gisee, ñëwal leen ci, ndax këram nga mi ngi fii ci penku bi, nii ngeen di gis, sori lool ci sowu bi, waaye fii la daan ñëw ci boor yi nga xam ne mooy sump yee lañ wax ne fi la siyaan yi nekkoon. Nga xam ne bu ñëwee fi lay wute ndox. Sump yi ngeen di gis, fa la siyaan yi nekkoon. Ba léegi jeexital ya ma nga fa, nga xam ne fa la daan roote ndox. Waaye xoolal ni mu soree, nga xam ne bu fa jógee day dem ca jàkka ja jaamu ji Yàlla, waaye léeg-léeg da doon jóge ci këru boppam nga ñëw fi nga xamante ne fi lay jote wirdul maxuus bi waat Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñëw fi di fi wéetal boromam ba sallallahu alayhi wa sallam. Foofu la noonu la ko indee, mooy du ay nelaw du dara, maanaam dafa jàggatoo yonent sallallahu alayhi wa sallam di tuñanteeg moom, mu di ko wax muy dégg, mu jox ko wirdul maxuus bi waat Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mbokk yi, gànnaar gii de la Sëñ Tuubaa waxoon, dafa waxan ne tukkib géej gi muy samaane xijajin, nga xam ne ba mu waxee sunu borom subhaanahu wa taala la mu waxanteeg moom, gis rasulullahi bëgg a bokk ci gaa yu baax yi, lam waxante ak moom mooy bokk na ca amul dara lu ma lay mën a dimbalee. Keroog dig na ko ak xut bu samaan ni ko 3 weer moo tee nga doon ko, waaye mën naa la koo jox. Waaye sëñ bi da ko ne loolu sama bët weesu na ko, bokk ci ñii rek laa bëgg. Waaye mbokk yi, yonent bi saa salaam xamal ko ni ko loolu kon bàyyi boon nga waajal ko. Waaye sëñ Tuubaa ca jom ja, ca ngor ga, da ko ne xawma liñ may sant nu mu toll, ruugeet sakkuma ko ba xam lu mu attan ak lu mu attanul, waaye lu ruugi attan rek sama jom dékk na ko te sama Pastef dana ko yóbbu. Sëñ Abdu Lahat nee na loolu moo waral ñu ne ko kon faaw nga génn Touba. Mu génn Touba sol iqada dem Mbàkke Bayre, sol iqada, sol hijja, muharram, safar ñëw ñu jàpp ko yóbbu. Mbokk yi, ñu jëlee ko Mbàkke Bari Jolof. Keroog bi muy génn Mbàkke Bari Jolof, xam ngeen ne la tëgg xasida googu nga xam ne moom la tëggee hasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Waaye sëñ Tuubaa da caa wax lu am solo, nee na keroog bi muy génn ci mbedd Mbàkke Bari yi ci peeteer bi, nee na yonent bi da ko ne Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko taxawal, loo hijaaban maani an mina darar imsi wala taxsil garar, ni ko yow kat da ngay sama waay, da ngay sama soppe, da ngay sama xarit, maa lay tata ba kere ngay ñëw dara du sukk ci yow. Mu jóge fa départ ñëw jeewal, daje fa ak soldaar si. Soldaar si bi ñu ñëwee, ñoom ordre de mission bi ñu am mooy dañ ko ni sunu kilifa nee na doo fi yendu. Sëñ Tuubaa nee na bi may jàkkaarloo ak soldaar si, dama leen a wanaat ginnaaw, jàng bismillahi rahmaani rahim 50 yoon, sunu borom nooyal xooli soldaar yi. Moo tax nga dégg nee na ba pare ma jëlaat aaya bi nga xam ne sunu borom moom la tënk, nee na ma way si aya saminillahu inda jeewali iblisa isnadaytuhu bi yaawali. Nga xam ne keroog la nërmeel tubaab yi, tubaab yi ni ko doo fi yendu, fa la yendu, waaye non seulement fa la sëñ Tuubaa fanaan. Bi mu xëyee jóge fa jaar Kokki, jaar Louga, ñëw Ndar, am fi weer ak 10 fan, ñii ni weer ak 9 fan. Waaye fa la jógee nag dem fi nga xamante ni mooy Ndakaaru. Waaye foofa bi muy dem dafa wax ne sababu xaybati anna Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafian li qawmi wa an akuna qaadiman fi dawmi. Mbokk yi, bi mu fa jógee dem Ndakaaru, 3 guddi la fa am, benn guddi ba ko ñaareel mu jóge fa dugg gaal dem fi nga xam ni mooy Conakry, jóge fa dem Garambassa, jóge fa dem Dahomey. Mbokk yi, tukki boobu nag tukki la boo xamante ni lam fa doon jële la ko sun borom ni da nga ko fayu fii ci gànnaar. Moo tax mu ne kon ku xalaat ni dem nga ma doon dem maa yomba moog demu Gabon gii ñooyam, na nga xam ne yow ku réer nga. Demu gànnaar gii na ngeen xam ne ak fayu la. Moo tax bi mu ñëwee ci dëkk bu tedd bii ci wakkaane xaqan, mu wax ni ajran kabiran wa sawaban wal jasa wal waadu li fi ramadana najaza ajru le si ma indahu laa yanfadu wasala li ma taraahu nafadu. Dëkk bu tedd bii fi la Serigne Touba jote wérdul maxuus, dëkk bii fi la way xasida yu bari, dëkk bii bàyyi tin Sëñ Touba fi la doon yara mag ñi. Am na mag moo xam ne dafa wax menn mbokkum magam ni ko dëkk bii baatin jafewu fi, ak lekk moo fi jafe. Nga xam ne dëkk bii Sëñ Touba yar na fi nit ñi ci xiif, yar na leen fi ci mar. Nit jóge na Sénégal ñëw ba fii ca saasa mu faatu na ko coono, waaye lu ne mag ñi dajal nañ ko. Ndax li tax Moom sëñ Touba bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam te Yàlla boole koog noonu jamonoom, waaye teewul xoolal fi mu àggan ci bëgg yonent bi dane laa yam na annaka bu'dun min siyaaratihi innal muhibba liman yahwaaru sawaaru. Looloo waral tey fenn fu ne ay doomu aadama danañ fa jóge, fenn fu ne ay nit danañ fa jóge ñëw di tawassulu, yëguñu tàngoor wi, yëguñu naaj wi, ndax li tax mooy moom bi mu amee lépp nag dafa wax ne simaamul wara asri la dallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaala bil ani. Kookaay Seexuna si Ahmadou Bamba. Kon mbokk yi nu ànd rek wéy ak yéen ziar yu am solo yi nga xam ne moo am.
Li gën a am solo si teen bi mooy li si Serigne Saliou waxoon, ndaxte bi fa njaboot bi ñu néew si kuréel bi, biñ fa demee dañ leen a laaj ndax teen ba da ndax dina sori, maanaam si ndox. Ñun ñoom ñun li ñu xalaatoon mooy seyaan yi ni ñu jegee fii, ñu yaakaar ne warta ma sori. Sëñ Saliou ne dann si njoowaan bi ba mu yàgg ne ndaxam dana weesu 100 mètre, 111 mètres la bënne. Te loolu Serigne Saliou moo ko wax. Loolu si 111 mètres la bënn, yaakaaroon nañ ne du ko toll, waaye sëñ Saliou bi mu ne dann ba ji yëkkatiku dafa ne ndaxam dana weesu 100 mètre, 111 mètres la bënne. Kon loolu rek da di tawfeex. Sëñ ko soo sant rek, nañ santaat sëriñ bi te xam ne lii mooy tawfeex gu mag gi. Lii ku ñëw fi rek da di lépp. Jërëjëf, ñoo ngi ziar bu baax tey bëgg.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey nu ngi ci réaction yu am solo yi nga xam ne mbokki taalibe yi dañ koy joxe. Noo ngi nii ci ginnaaw teen bi, bu ngeen xoolee mbooloo mi ñu ngi noonu di sàkku am ndox. Soxna Khady Ndiaye Maam Jaara bokk ci ñi nga xamante ne dañoo yor ab selliir ci kuréelu Sarsara yaatal liggéeyal Serigne Touba, waaye mu am liggéey bu am solo boo xam ne da koy def. Xam nga bu ngeen dégloo wala ngeen seetaan suñu image di ngeen gis ñuy wax inna alladina ila Sarsara xat xasadu siyaarati faaraxu daaril aw saara. Moom mit mooy ki nga xam ne mooy jiite soxna yi, su ko defee bu waxee ñëpp daal di wax. Soxna Khady, nan ngeen waajale Sarsara waaye ak liggéey bu am solo boobu nga xam ne diiru ab at yow yaa koy taxaw?
Auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmani rahim. Man zanna gayra llahi yughni aw yaddur fa zaka fi daarayni zo kaddin wa dur. Mbokk yi ñu bokk di seetaan, rawatina ñu bokk Seexul Xaddim, lii niñ koy waajale muy atu yàgg nag. Bu ñu juumul ñun suñ taxaw fii ren la def 9 at, waaye niñ koy waajale mooy kenn ku nekk dafay jaayante ak la nga am, la nga mën ak la nga mënul, ñu daal di ko dajale, mën a jël ay oto, ñii jël ay avion, ñu ñëw fii nga xam ne moom mooy Sarsara, ànd koog Cheikh Mouhamadul Bachir Amar mi nga xam ne yaakaaru ku du sëñ Touba, bëggul ku du sëñ Touba. Bo ñu ànd ko ak jëwrin soxna Jaara Diouf, waaye ànd ko ak secrétaire général soxna Seynabou Niang, ñu daal di ko waajal fekk si ki nga xam ne mooy sëñ Sidi mu sëñ Muntaxa mu sëñ Moutala mu sëñ Touba, ñu fekk si ko ci béréb bu tedd bi, ànd ko ak yar, ànd ko ak tedd teggin, nii lañ koy waajale.
Mu mel ni at mu nekk yaay jiite njàng mu am solo moomu, loolu ban yëg-yëg nga ci am su ngeen ko tàmbalee?
Xanaa yëg-yëg mi ñu ci njëkk am rek mooy wàccuwaay wi ñu Yàlla jox, yonent bi dëggal ko ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslima muslima. Waaye yëg-yëg biñ ci gën a am ci xol mooy ne lii lépp ki ko liggéey jigéen la, muy soxna Jaaratulaay Buso, borom liggéey bu rëy ba, borom añ bu tedd ba te añul, ki nga xamee ne 33 ans la am te dégg maam kooku. Loolu bu ñu fi ñëwee, yëg-yëg bi nga xamee ne soxna soosu liggéeyal nañu ko ba indi ñu ko tedd gi Seexul Xaddim, yëg-yëg bi danañ xam fi mu tàmbalee, mais fi mu yem moom Yàlla rek lañ koy seedal.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di dellu rek di sant suñu borom, di sant Serigne Touba Khadim Rasoul. Ñu ngi tudd, maa ngi tudd Soxna Jaara Ndiaye, jógee Dakar Petit Mbao. Ñu am kontaante lool ñëwaat fii nag ba mu sama deuxième édition fii ci Sarsara, ndax ñun amuñu leneen lu dul Ahmadou doomu Soxna Jaara bi, amuñu leneen ku dul moom. Donc du ma yaatal sax ndax comme Soxna Alimatu wax na lépp, waaye dañuy dellu rek di sant Serigne Touba Khadim Rasoul, di gën a santati rek, di wax nag bépp murit boo xamante ne moom ñëwoo Sarsara, jàppal ne sa murit des na. Te nag Sarsara bi nga xamante ne yonent bi fii la daje woon ak Serigne Touba ba mu jox ko wérdu boobu di Mahfouz, macha Allah, fii te Serigne Touba moo ne fii ku ma fi fekk loo fi ñaan ma nangul la ko. Kon nag murit bu nekk rek war nga fee yegg si. Ñu ngi dool daal di sant Serigne Touba bu baax. Ñun daal lañuy wax ne rek ñun bu dul woon murit xam ma lu ñuy doon daal. Waaw, kontaante ndax comme sëñ bi ba muy ñëw fii ak booba ak léegi ji soppeeku am na, dëgg la, ba tey ñun ñi metti na ci ñun, waaye nag sant la rek, sant la daal. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy am cofeel daal lañ ci am, ndax ñun lépp yi sëñ Touba lañu, lépp yi sëñ Touba lañu. Donc lu lépp lu sëñ Touba laal rek ñun dañ ciy bëgg a ñun it fës bay nga ba nga xamante ne donc sëñ Touba daal lañ ciy gis. Moo Ñu ngi ciy sant bu baax a baax daal, ñu ngi ciy sant bu baax. Coono yi metti na lool, waaye sant rek.
Kulli bisara lawori danduna soxtenenda sarsara.
Amdi wa sukri
liman kulli bisara la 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 lawori danduna soxtenenda sarsara. Cheikh Bamba amdi wa sukri liman kulli bisara lawori danduna soxtenenda sarsara.
Am di wa sukri liman
kulli bisara sara lawori danduna soxtenenda sarsara. Amdi wa sukri liman
Waaw góor.
Kulli bisara lori danduna suxtin inda sarsara lahu shana'i wa ridwani bila saqatin muskhadali min bani daymana ansara lillahi kulli lada abari makrumatin min atahalna wa fiha jama man sara illa lazina ila sarsara qad qasadu siyara dil farqo darayni aw zara.
Inna lazina
ila sarsara qad qasadu siyaratil farqo darayni aw zara. Cheikh Bamba la ilaha illallah malikul aqul mubin Muhammad Rasulullah sadiqul waqdul lam.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah malikul aqul mubin aqul mubin Muhammad Rasulullah sadiqul Cheikh Bamba la ilaha illallah malikul aqul mubin Muhammad Rasulullah sadiqul waqdul
waqdul lam. Cheikh Ibrahima sunu sëriñ.
La ilaha illallah malikul aqul mubin Muhammad Rasulullah sadiqul waqdul lam.
aqul mubin
Maa yëg ne Sëñ Tuubaa amul morom.
Wallaahi wallaahi.
Ndax fi mu jaar daal, képp ku fa jaar, yaakaar naa deesu ko nettali, te moom moo dem dellu si nettali boppam.
Est-ce que
mbiram. Fii ñu toog nag, yëg-yëg lañ fi am, yëg-yëgub siyaar comme ni mu koy waxee: surman tuhibbu wa in chattat bika daaru wa xaalu min dunihi shahrun wa aw xaaru laa yemma xannaka bu'du min siyaaratihi innal muhibba liman yahwaahu sawaaru. Daf ne da leen jéggal di siyaar, donte da ngeen dox ci ay xeer wala ay montagne, li ngeen di dox ni muy soree mooy firnde ne li ngeen di wuti da ngeen koo bëgg. Nee na siyaar nag ak dolliku la, benn muy lu nëbbu wala muy lu feeñ, waaye xalaat ku li xaal ak yokku la moom. Waaye béréb bii bi mu fi nekkee itam, mag ñi dañ daan doxee Sénégal ba agsi fii ci Mauritanie di ko fi fekk si. Ci la waxee woon ne képp ku jéggat ba agsi fi ñëw siyaar si ko, tàqali ko nga ak bàkkaar àdduna ak àllaaxira. Nga xam ne fii ñu toog, bu ñu fi jógee ba ne ñu delloo Sénégal moom, nañu xam ne bàkkaar moom jeexal nañ ko, dañoo raxasu si ndax ku tedd kee ko bindoon. Kon nag loolu moom tuyaaba ju ni mel amut fenn. Di soññaan mbokki taalibe, di leen wax ne leen Serigne Touba ànd ak moom yombut. Am na fu muy wax ne mbégteem ki ma bëgg du mas a jeex, waaye mettitu ku ma bañit du mas a dog. Ala mu man xasadani laa yen sarib wa bis fu man tuhibbu nii laa yen xarib. Mbégteem ki ma bëgg du mas a jeex, waaye mettitu ku ma bañ du mas a dog. Bëgg ko nag ak ànd ak moom ndimbalul suñ borom lay doon, ndax nee na képp suñ borom namut ci yow ak texe, man Cheikhul Khadim doo ànd ak man. Xaraba kullu man lahu shaqaawa ila siwaayi wal yettilaawa. Kon buñ suñu borom boolee ñu bokk ci njabootuk Serigne Touba di ay taalibeem, sant Yàlla suñu borom la, ndax tànnee fi suñu borom lañ. Ku suñu borom namutoon a dimbali du la def nga doon taalibeem Serigne Touba. Kon alhamdulilahi rabbil alamin.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee rek, xam ngeen ni Sarsara moom day mel ni kenn ku nekk am na yéene ñëw fi, rawatina ñi nga xam dañuy liggéeyal Serigne Touba. Kuréel bii ngeen di jàkkaarloo nag mooy mu bawa Siddiqi ci njiitu Serigne Abdou Lahad Fall, macha Allah, mu ama am solo. Ñoom it ñu fekk leen fii ci Sarsara ñuy amal seen ziar. Xam naa ni may def rek, bala maa séq ak ñoom waxtaan wu néew rek, dama leen di bàyyi ñu jàngal nu génn xasida, ma door a séq ak ñoom waxtaan wi incha Allah. Serigne, bismillah.
حمدي وشكري لمن كل بصار لو ردا دون سوء عند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل بصار لو ردا دون سوء عند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به صار له ردا دون سوء عند سرسارا. له ثنائي ورضواني بلا شخات مسقاد لي من بني ديمان أنصارا. لله كل لدى أبال مكرمات من أتهل فيها جم من سارا. إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارتي فرقوا دارين أو زارا. إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارتي فرقوا دارين أو زارا. إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارتي فرقوا دارين أو زارا.
Waa kay, jërë ngeen jëf bokki daara mu bawa Siddiqi ci njàng mu am solo mi. Xam naa sëñ bi li may seq ak yow waxtaan wi rek mooy fu mel ni Sarsara, ndax gis nañ deman ngeen Makkatal Mukarrama jàngal fa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tey bu ngeen ñëwee Sarsara ci barab bii nga xam ne nag dañ la naan teen yee la sëñ Tuubaa doon roote di jàpp, barab bee fa la doon jaamoo ba Yonent bi saa sallam fekk ko fa. Néeg bële mooy néegu Yàlla bi mu daan jaamoo Yàlla, fële moo doonoon këram. Loolu bu ngeen fi ñëwee, ana ban yëg-yëg ngeen di am?
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Koso, noo ngi lay nuyu di la ziare, di nuyu télé bi nga xam ne mooy As-Samadiyya ci liggéey bu am solo bi nga xam ne muy yaatal lépp lu aju ci sëriñ mag bi, rawatina barab bi ñu ñëw tey muy Sarsara, di wax ci turu mu baw As-Siddiqin, kuréel gi nga xam ne ñoo doon yëkkati léegi xasaay di. Yëg-yëg bi ñu ci am nag moom du lenn lu rek gën a dolli ko suñu yëg-yëg suñu diggante Sëriñ Tuubaa. Te it loolu du nun rek, waaye képp ku fi teew da nga yëg ni ñoo bokk yëg-yëg boobu. Mën nga fay ñëw ba keroog ngay dellu sa xel du jug ci Sëriñ Tuubaa. Te loolu mooy loolu li war naa jaral lu ne ab murit. La ca gën a taw féexe nag mooy xam nañ ni ñëw fii du loo xam nit da koy bëgg rek def ko. Sëriñ bi mooy ci ndimbalam lay taw féexel ku mu mën a doon. Kuréel gi nag moom dañuy xencu jaar-jaari sëriñ bi ak lépp lu tax ci moom ak lépp lu ñuy dolli suñu diggante Sëriñ Tuubaa mooy suñu yitte. Ba tax na ñu ñëw ànd ak ñi nga xam ne ñooy daara Touba Thiès, nga xam ne ñoom it at mu jot ñu ñëw, ñoom ñoo sàkk woon kuréel gi ànd ak ñoom ngir ñëw dund ak ñoom ziar bi ñuy def, taxaw di yëkkati xasida ngir mu gën a delluwaat ci sëriñ bi. Kon loolu ñu ngi ci nuyu sa jëwriñ sëñ Njaga Sow, Njaga Maxtaar Sow, moom lañ ko àndal, yàgg na ko bëgg, xëy na suñu borom mi ngi koy door a dogal. Di ci woo képp koo xam ne ab murid nga rek, la ñaan nga jéem a def yitte ba teew fii di Sarsara. Liñ fi yëg daal xam nañ ni ku fi teew du yem ak mukk ku fi teewul. Di ñaan sëriñ bi nangul sunu ziar, gën nu koo dëgëral, gën noo saxal ci moom, gën noo dolli ci moom, te du nu génn sëriñ bi, sunu lépp di sëriñ bi. Ñoo ngi jégalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërë ngeen jëf. Xam naa sëñ Amdi, bu ko defee yow it ñu bàyyi la rek nga indil nu xasida barkeelu gu gàtt rek, moom it ñu barkeeloo ko ci jataay bi incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للمستوى وجهت ما لي قادا نفعا بلا مضرة فانقادا. هو الشفيع وهو الشجاع بهم محا الظلم والأوجاع. محمد صلى عليه الله في الآل والصحب ومن والاه.
محا بلائي ومحا أمراضي وبالرضا تنقاد لي أغراضي. نبينا المختار خير الأنبياء عليه تسليما حبيبي ربيا. كنت له كليتي في العلن والسر وهو لي قاد ولني. رفعت خدمتي إلى الوسيلة صلى عليه من أرى تفضيلا. رفعت خدمتي إلى الماحسنة ولسوانا ساق كل من فند. هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب ويكثر القليل. تسليم باق لا يزال صمدا على النبي والرسول أحمدا. أبقى سلامي الكريم الصمد على النبي وسيلتي محمدي، على النبي وسيلتي محمدي. أبقى سلامي الكريم الصمد. يا الله يا قادر يا مقتدر يا من إلي جوده يبتدر. ناجيتك اليوم وقبل اليوم ولي جعلت الفطر فوق الصوم. جئت بذا القصير شاكرا لك به وقبل لي قد فضلك. ذنت قصيدتي ته شكورا ولم تزل يا مالكي شكورا. أكرمتني إكرام من ما شاء فعل وكل ما أردته منك انفعل. آتيتني يا رب من لدنك ذكرا حكيما فرضيت عنك. باركت لي يا رب في حروفي وغيرها وجدت بالمعروف. ملكتني بكونك الكريم ما قاد للتبشير والتكريم. أعطيتني ما القلب أنسى كلما مضى من الضر محوت الظلما. كافأني من ما له كفا أحد بما لغيري ساق كل من جحد. أكرمني بقل هو الله أحد ربي ولم يكن له كفا أحد. ناجاني الله المكرم الصمد تناجيا به الكفاني الكمد. وجه للأكرم أنفع الكرم وضرري بغير رد انصرم. أسأله كونتي القصيدة خارقة لعادة مفيدة. يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن كلام، على الذي جاء بأحسن كلام. صل وسلم ولتقبل ذا الكلام. من على قارئ ذي الحروف بما يفوق الظن من معروف. لناظم الحروف قلد الرباح يا من كفاه ذا الغرور والنباح. ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم ذا صلاة مسلما على مزحزه القلاه. سبحان ربي.
لي بلا عذاب المنى وأعطى ذنبي وعيوبي معا وراد لي كل كنود جمعا وجاد لي بكون النسم شفاء لي وللأمة عيش كسفا وكفى عني جملة الرسايا بي وساق لي به المزايا. فإنه جل على ذاك قدير وبإجابة دعاء داع جدير. خاطبته بالشكر والثناء إذ بك عني قد نفى عنائي. خاطبته بالشكر والثناء إذ بك عني قد نفى عنائي. يا من سؤال خيري عندي دلال إذ كنت لي بكرم يا ذا الجلال. يا الله يا خريب يا مجيب صل على الذي به تجيب. يا الله يا خريب يا مجيب صل على الذي به تجيب. سيدنا ذي المعجزات بالسلام بالآل والصحب المساعصين السلام. وكن لي الدار وكن معي وكن لي سائقا فوق مرامي بكن. وكن لي الدار وكن معي وكن لي سائقا فوق مرامي بكن. وجل بجاهي حياتي سافية لك به مع الأجور دافية. وجل بجاهي حياتي سافية لك به مع الأجور دافية. غفرانك اللهم في اليوم حتى أكون كخيار القوم. غفرانك اللهم في اليوم حتى أكون كخيار القوم. فتاك في اليوم يا فتاح بجاه من سمعته المفتاح. وسيلتي محمد وصلي علي بتسليم واسكر كلي. رجعت معك عيوبي عني مع قبولك فعلي مني. وجلي الغفران والوداد وهب لي التسخير والأمداد. دعوتك اللهم وعدي وعدك تحت السجارة فأنجز وعدك. وثقت بالوعد الذي منك بدا يا خير من عبده من عبدا. دعاء يستجب وصل بسلام على محمد بكل يا سلام. يسر لنا جميع ما ينفعنا وكفنا جميع ما يضرنا. يسر أموري وأمور المسلمين وتقنا سقا ومكرا كل عين. صدور قوم يسرعا للدين والنور والإسلام كل عين. وهب لي اليوم هداية الكرام وقر رداك لي في كل مرام. وهب لي اليوم منى تدوم يا من له التفضيل والتقديم. وهب لي اليوم بغير سلب أبقى بقاء مغنيا عن طلبي. وهب لي اليوم صلاح ظاهري وباطني خير خديم طاهري. وهب لي اليوم تداركي جميع ما فاتني من القيور يا سميع، بلا تكلف ولا عناء، يا خير من نوجي بالسناء. أنت الشكور إنك العليم وإنك الباقي لك التعليم. يا الله أنت الأكرم الهادي الأعد، يا نافعا ليس له كفوا أحد.